Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, rendez-vous bi benn la, le 3 novembre ca Arène nationale. Jandeer Production moo woote bés bu mag, boole ñaari ndaanaan, ñaari champion, ñaari gaynde, waaye ñaari bañkat. Jamteeri bu Kayaar, xale bi nga xam ne avance am dugg na ci kër bu ne ñu delloo. Ki ko jël nag du kenn ku dul Général bu Malika, xale bi nga xamante ne ni def na champion d'Afrique, wane boppam ci réew mi ba ñëpp ràññeeku. Xanaa du loolu mooy bombe nucléaire? Combat boobu nag la ñu jël daal di koy duppee ki nga xamante ne nii mooy Ibrahima Faye Beuz, mooy borom Lutte TV, BP Actu, seen affiche.com, le plus jeune PDG de l'Afrique de l'Ouest. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Pape Pouy dina fa jàkkaarloo ak Caatu Waalo. Combat boobu nag la ñu jël tuddee ko monsieur Ablaye Diouf Diong. Waaye mbokk yi, bu leen fàtte de, Farouche ndaanaan bi dina fa jàkkaarloo ak Cheikh Super Jamono mi am jom lool. Gorofil dina fa jàkkaarloo ak Taala Gaynde. Mbokk yi, ak yeneen combat yu doy waar yu neex, ay xale yoo xamante ne ni ay ndaanaan kullu fadlin lañ. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 3 novembre ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Jandeer Production.
Ñëpp daal di Màggal ñëpp.
Macha Allah. Loolu am na solo. Jamaïcain, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, premier ministre.
Lamine, maa ngi lay fay, di la ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Di sant Yàlla bu baax, julli Seydina Mohamed sang-sang yi, sant sama soxna Bellingham, di ko nuyu bu baax, di ko jox wàccuwaayam.
Wéré waay.
Di sant samay ñaari waajur, di sant sama sëriñ Maolana Cheikh Ibrahima Niass, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi nekk ci réew mi yëpp. Kilifa diine nekk rek, maa ngi lay ziar bu baax, di sàkku si yow ñaan te di la ñaanal. Di nuyu ñi ma bokk ak plateau bi, ku ci mel ni Mbewaan Ibra Diouf, Assane Waalo la grand journaliste, ak Mor Diouf sunu grand borom parcelle, borom fuddan bi, comme ni nga ko waxee. Xam ne moom temps yi mu ngi yëngatu ci loolu.
Ci fuddan.
Waaw, képp ku bëgg fuddanu wala sa soxna bëgg, demal, yebal naa fa Bellingham ba xam naa suba dina fa dem incha Allah. Moom sunu nawleel te mu ngi ci, il faut ñu koy fësal. Di nuyu nag képp ku nekk ci làmb, di nuyu président CNC bu bees bi Malick Ngom, di ko dalal jàmm, yàlla na yan bi oyof ci kawam. Waaye di nuyu tamit président Bira Sène, mention spéciale, gàcci ngaalaama, ndax nag képp ku nekk ci làmb war nga ko delloo njukkal.
Kon ñu dem directement ci bilan wu ci bilan wu kii Bira Sène. Yow lan nga tiré ci bilan wu Bira Sène bi mu fi nekkee ak les 4 ans yi nga xamante ne yor na ko làmb? Dafa fekkoon làmb ci un yóbbu ko ci deux, wala dafa ko fekkoon ci deux bàyyi ko ci deux, wala moom dafa wàññi làmb?
Waaw, wax dëgg Yàlla, ñun mun nañ ci wax, ndax nag laataa muy jël làmb, 5 ans yi mujj avant muy falu, làmb dafa nekkoon ci difficulté.
Moom Bira.
Moom Bira, ndax néew na woon sax nga doon gis chaque année ñaari grand combat yu mag am, ndax fàtte xaju fi. Nga fii léeg-léeg dañuy bëgg a fàtte, pour année bi nga gis ñaari grand combat sax problème la. Kon Bira bu doon seet bu sëy si kër, dañ naan jig na waa kër gi. Bi mu ñëwee, moment bi mu ñëwee dafa ñëw mu tombé Covid. Làmb nekk si situation yu metti, waaye lu làmb nekk si situation yu metti, làmb suqaliku na. Covid bi sax promoteur lañ doon taxawal di yàkkamti poste bu ñu may, bu ñu ubbee sax benn un mois di nga gis ay combat yu mag yi am. Ñu ñuy takk masque di dem stade. Bi Covid bi jeexee, ñu gis loo xam ne ci ak ayam lañ ko gis. Roi des arènes bëre deux combats ci année bi, benn combat année am, ngay gis cinq grands combats, six grands combats, chaque weer nga gis grand combat, 10 grands combats yi mag, mbëri mag yi di bëre deux combats, trois combats. Loolu ci ay ak Bira Sène la am. Kon nag yooyu bu ñu koy fàtte, ñun nag dañu am benn habitude, ñun mën nañu fal waaye mënuñu folli. Sénégal la lépp laay wax en général. Buñ lay fal dinañ la taggal say maam, takkal lay junjuñ, waxal la lu baax. Buñ lay folli ne mosoo fee def lu baax, loolu bokkul ci ku am ngëm-ngëm. Liggéeyal na làmb ba bi muy dem, démb la décret wàcc wala bërki démb, tey làmb am na. Kon duñ ne làmb doxul, ku koy wax moom da ngay wax lu la neex. Liggéeyal na làmb, def na ci làmb lu mu fi war a def. Nguur gu dul jeex nag amul, sunu borom mooy joxe nguur, moo koy jël. Te bu fekkee dañuy wax ci làmb lim ci def mooy nguur, ku yàgg ci nguur la, mën nañu wax ne 32 ans def na ko ci làmb, yor poste ci làmb.
Yor CNG bu Kaolack ñaata at? Tey ñëw yor CNG bu Dakar 5 ans, yor CRC Kaolack, CDC, ñëw mujjee CNG. Kon yàgg na ci làmb. Lamb nag waa làmb ñoo ko deseel. Liñ koy deseel mooy bis bu Yàlla defee muy def passation service, na ko waa làmb gunge, ñu fàttali fi amoon yépp, tatagal ko, sargal ko. Bu jaree sax ñu gunge ko ba Kaolack, wan leen kat ne leen kii moment biñ ko jox làmb defal nañu lii, réussir naa émission.
Kon liggéey na fi lu dara ñu gunge ko ba.
Non non, Lamine, bu ñu waxantee dëgg nag, xam nga léeg-léeg mu ñun day mel ni courant dafa coupé ba xàmmee wante wuñ suñu biir. Ñun dañu am habitude boobu. Tey mënuñ la taxaw waxal la lu baax, suba ñu xalab la, comme ni ma wax rek. Moo tax fii kuñ fii fal, bul xool fal gi, fàttali ko seentul bu ñu lay folli suba. Bu ñu lay fal yaa fi gën, yaa def lépp. Bu ñu lay folli ne defoo fi dara. Man dundeewu ma noonu. Dama ne Bira Sène, 5 ans yii mu yor làmb, jéego yi làmb dox, man de 2005 bi ma commencé xàmmee ci làmb ba léegi mosuma ko gis. Benn année ñu ne ay 10 grands combats am na, roi des arènes bëri na ñaari yoon. Diggante 2009 ak léegi, diggante 2019 ak léegi wala 2020 ak léegi, calculal ñaata mbëri mag ñoo fi bëree, ban mbër bu mag moo fi année balance. Diggante 2015 ba 2020, chaque année toog nañ fi année yoo xam ne benn combat ngay gis, ay Modou Lo Lac de Guiers, ay Modou Lo Gris Bordeaux, ah combat bu mag sax pour nga gis ko problème la. Kon kooku bu ñëwee ñu jox ko làmb, làmb dox jéego yooyu dem ba mercredi saison bi bu tijjee ba juillet daal di dañ leen di jël, promoteurs yi ñëwaat. Kon kooku kan dina làmb doxul ci ak ayam.
Mais combat, est-ce que combat yu bari rek lañ mën a tuddee làmb la ni làmb mu ngi dox, tëgg lundi ba jeudi wala boog samedi ba jeudi, est-ce que loolu lañ mën a tuddee làmb ju dox, Jamaïcain?
Waaw, non, loolu mën nañu wax ne làmb mu ngi dox, ndax bu fekkee ne promoteurs yi ñu ngi tëgg, mbër yaa ngi bëre, kase yaa ngi yokk. Bu làmb doxul, làmb kay bu doxul promoteur dañuy gàddaay, mbëri toog fii di jooy du ñu am combat. Waaye bu fekkee mbër yaa ngi bëree, ñu ngi promoteur yaa ngi tëgg, ñu ngi xëccoo ay date, amul benn date buy des, chaque année promoteur yaa ngi yokk, kon jàpp nañ ne làmb mu ngi dox. Waaw. Loolu moom lu wér la. En tout cas daal wax dëgg Yàlla, man li ma gis ci bilan am, bilan bu positif la. Wax nag yombul, ku ko ubbi, ku ko fëgg. Man Yàlla dimbale na ma, fekkee naa fi ñaari CNG yëpp. Fekkee naa fi CNG wu Alioune Sarr, fekkee naa fi CNG wu Bira.
Bira.
Man CNG Alioune Sarr laa amee licence, ñoo ma defal formation. Bu ma doon wax sax luñ ma defal, loo ma ñooñu defal, bu Bira defaluma ko. Bi Bara promoteur laa ci comme promoteur yëpp. Di wax ne amul benn possibilité ci télé laay waxee bu ma CNG Bira musa defal. Musuma tëgg làmbu tat joxewuma caution ci date. Sarko bébé jën depuis février ba léegi maa ngi fi tëral sama caution. Amul bi mu amul, delloowuñ ma ko, ma nga fa. Combat bi may tëgg décembre, depuis mois de août laa joxe caution. Musuma tëgg làmb ci ayeg Bira te joxewuma caution. Musuma tëgg tamit làmb ci ayeg Bira te sama reliquat yóbbuwuma ko 4 jours avant làmb ji. Njàmbeeg may dégg. Man CNG musuñ ma lebal reliquat. Barki Seydina Mohamed, ci làmb laay waxee, ci fii laay wax. Chaque année damay dagg licence. Kon lu làmb laaj dama koy def, ndax man comme ni may wax rek, mbaam gàtt na waaye si jur gi la bokk. Tuuti du la tere am jom, te nit boo nekkee bañkat dafa am loo xam da nga koy bañ. Comprendre nga? Temps yi nag coow li bari na, promoteur yu bari dañuy tëgg duñ joxe reliquat, yaa ngi koy dégg fu nekk. Bu fekkee am na ca làmb, mun naa waat ne du promoteur yi ndaw yi, amul ku leen defal possibilité boobu.
Kon privilège yi.
Comprendre nga? Kon bu fekkee am na ci promoteur yi mag yi lay am, waaye du si ñun. Man de musuma koo def, te yaakaar naa tamit ñi ma jot a xam nii, Mor mi mun naa seede su ma juum, musuñ ko defal. Adduna nag dafa am yoo xam ne sax du débat. Dama jàpp ne fi làmb toll, musuma gis mbër mu bëree ba pare ne jotuma reliquat. Te yaakaar naa CNG kanaa ñàkkul fulla ak fayda, promoteur tëggal mbër, jaay say billet yóbbu sa kër, nga pare CNG di la fayal mbëri. Kon problème mu promoteur dañuy tëgg joxe wuñu reliquat du foofu. Promoteur war nga mën a tëgg am dem joxe avance dem ba ci biir. CNG dañ ko fi teg pour mu organiser, amoo reliquat ndax jafe-jafe ku nekk lay dal. CNG assuré intérim bi, jàppale la combat bi yegg, mbëri bëree am ci am lu ñu yóbbu seen kër. Loolu sax mooy yoon. Keroog maa ngi koy wax fi, maa ngi woote sa télé di ko wax. Il faut xam nga ne Lamine, Gambie 2012 la fa bëree door commencé am bu moomal ñoom seen bopp. Te ay mbër lañ jëlee fii Sénégal yóbbu leen fa ñu fay bëri, muy ikri sos. Bi ñu demee ñoom ñu fi jógee ay millions lañ leen fay. Mbër ma fa gënoon a seer kase 200 000 lañ ko fay, muy jënd Mori si ñu doon bëreeg ñoom. Bi ñu ñëwee Alioune Sarr moo leen jox, ñoom jàmbe ñi ñoo leen jox texte yi Sénégal, sun règlement bi moo fay dox.
Texte yi nekk fii moom lañ jël dem translate ko en anglais di ko doxee, ñoom moom la ñuy doxee. Tey ñoom ñoo ñu gën a organiser. Promoteur da ngay tëgg ba pare door a joxe reliquat, ndax li leen ñor mooy na làmb ji dox. Ndax heure boo annulé journée, am na 20 litres yoo xam ne yàq nga seen bis. Ku takk ngemb waroon a bëre di waaj combat 3 mois, ñu annulé ko ngir promoteur bi amul reliquat. Loolu du xam-xam, du liggéey, du koo xam ne sax loolu par CNG ku ko ci def suur boobu dañ la war a wàccee. Ndax bu ñu la dénkee benn affaire pour solution moo tax. Tey nit bu ñu la joxoon benn affaire, ñu ne la affaire bi kat waxuñ la buy dox rek nga ko war a yor de, kon bu bis bu demee ba jafe-jafe war a am si la sa taxawaay war a am.
Macha Allah.
Maanaam Jamaïcain tey tëgg làmb ñu dem ne làmb ji suba la, Jamaïcain amul reliquat. Foofu lañ soxlaa président CNG ak équipe bi ñu fi teg. Ñoom foofu la ñu war a taxaw. Assurer intérim bi, fexe làmb ji am, mbëri bëree, ñu organiser ko, kenn du yoreel kenn. Buñ paree nag, décision yi ñuy jël ñu door ko jël. Waaye annulé làmb jàmbur ci amul reliquat du xam-xam, du wax.
Ok, loolu dinañ ci ñëwaat, loolu dinañ ci ñëwaat léegi. Jamaïcain, dinañ ñëwaat ak yow. Assane Waalo, balaa ma ñëw ci Ibra Diouf, yow aussi noo gisee bilan wu Bira Sène ci 4 ans yi fi def? Ajat mi ko.
Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, rendez-vous bi benn la, le 3 novembre ca arène nationale. Jandeer Production moo woote bés bu mag, boole ñaari ndaanaan, ñaari champion, ñaari gaynde, waaye ñaari bañkat. Jamteer yi bu Kayaar, xale bi nga xam ne avance am dugg na ci kër bu ne ñu delloo. Ki ko jël nag du kenn ku dul général bu Malika, xale bi nga xamante ne ni def na champion d'Afrique, wane boppam ci réew mi ba ñëpp ràññeeku. Xanaa du loolu mooy bombe nucléaire. Combat boobu nag la ñu jël daal di koy duppee ki nga xamante ne nii mooy Ibrahima Faye Beuz, mooy borom Lutte TV, BP Actu, seen affiche.com, le plus jeune PDG de l'Afrique de l'Ouest. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Pape Pouy dina fa jàkkaarloo ak Caatu Waalo. Combat boobu nag la ñu jël tuddee ko monsieur Ablaye Diouf Diong. Waaye mbokk yi, bu leen fàtte de, Farouche ndaanaan bi dina fa jàkkaarloo ak Cheikh Super Jamono mi am jom lool. Gorofil dina fa jàkkaarloo ak Taala Gaynde. Mbokk yi, ak yeneen combat yu doy waar yu neex, ay xale yoo xamante ne ni ay ndaanaan kullu fadlin lañ. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 3 novembre ca arène nationale, ñu ànd ci ak Jandeer Production.